Salaamaaleykum, salaamaaleykum ami internet Thiès Info, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu waaye itam di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci yéen fa nga nekk jamono ji itam ba fekk nañ la fa daal di lay nuyu ni la jàpp loxo seen mbokk seen xarit Fall Damel neeti taqam taqam dàq na neex. Mbokk yi, saa su neexee wala mu dox dellu baax fii la ci Thiès Info. Tey ji nag seen mbokk seen xarit Fall Damel ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay ndaanaan kuli fadilu ndaanaan, nee naa la image ñoom ñoo ci man daal di waaxu doxantootu comme niñ koy faral di defee rek saa su nekk ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, di leen génneel ndaanaan kuli fadilu ndaanaan yi. Mbokk yi, ñuy dégg askanu Thiès kaay ak li ko wër ñëpp naan Maria Maria ba àgg sax ci li nga xamante ni moo di Claire. Kii ma jàkkaar lool, ku ko xool xam ni waxuma la Claire, waaye tey jii bu amoon leneen lu romb Claire loolu la ñuy wax. Duñ def ren rek lu dul daal di koy bàyyi mu nuyoog ami internet Thiès Info, ndax tey jii moom moo fas yéene doon sunu ganu tey, tey itam moom la ñuy seqal waxtaan. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fall Damel, ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax. Voilà, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina sama clientèle yi, di nuyu waa àdduna yëpp ak xam cameraman yi ñaaw lii. Voilà, di nuyu sama xarit di sama lépp Saliou. Voilà, di nuyu waa këram ñëpp, bàyyiwuma kenn aussi, di nuyu sama ñoom yaay, di nuyu sama famille yëpp. Su ma limee damay jum parce que borom famille laa, voilà.
Mu ngi noonu, ku lim juum, dama la cay tege rek ni la doo juum, mais da nga dul matal parce que dañuy bari tellement que doo mën a wax ñëpp. Ayca, mi ngi noonu, Maria Claire, kan mooy Maria Claire?
Voilà, Maria Claire moo ngi nii, puisque bi ma gën a nekk xale dañu ma daan gis may defar sama bopp ay mélange. Léegi rawatina sama xarit ku ma gis naan ma pourquoi pas li ngay diwoo mënoo koo defar di jaay. Après, par la suite, je me dis que est-ce que dama si tenter sens xool ba xam dina marcher ou pas. Voilà, si la sob nag dugg si ba Yàlla def ni tey mi ngi commencé marcher, alhamdulilah, voilà.
Bu ñu la déggee, produit yi ngay jaay moom moo tax ñu lay wooye Maria Claire.
Maria Claire, voilà, puisque maa ko doon defaral sama bopp, lu may defaral sama bopp moom laay defar di koy jaay nit yi. Voilà, moo tax sama clientèle moom waxuñu dara, macha Allah.
Macha Allah. Ayca, avant ñuy ñëw ci clientèle yi, comme loolu nga wax ni yaa koy defaral sa bopp, ay diw la, ay lan la?
Waaw, ay diw la, ay mélange la, rawatina teint boo bëgg rek, muy teint clair, teint marron, teint noir ak super éclaircissant mooy xees pecc yi, puisque sama genre yi moom lañ soxla, voilà.
Macha Allah. Kon bu ma la déggee, yow li ngay def sa yaram di ko diwoo ak li ngay jox sa client yi, yow yaa koy defaral sa bopp, doo ko jënd di jéggaani fenn.
Non, maa koy defaral sama bopp moom, maa koy defaral sama bopp, te li may defar sama bopp laay jaay ñeneen ñi, voilà.
Lan mooy secret bi? Lan moo ci nekk ba affaire yi ku ko diwoo da ngay leer du genre?
Voilà, bëri na, parce que ñun suñu mélange amul dara lu hydroquinone, parce que ay gluta la ak collagène ak kojic. Ñun loolu la ñuy defaree suñu mélange à chaque fois, muy lait yi ak savon yi aussi ak lotion yi xamante ni dañ koy nettoyer en profondeur. Voilà, yooyu dañ koy utiliser suñu lait ak sérum efficace balancier yu baax sax, loolu la ñuy utiliser suñuy lait. Suñu savon yi aussi mun nañ ko def poudre kojic, parce que des fois kojic yi mën nga koo utiliser pour sa végéture, parce que da koy fermer. Même soo amulee végéture nga utiliser ko, loolu Yàlla dala si sutura, doo ko ci am, parce que mélange bi moom daf efficace trop, voilà.
Ayca, est-ce que kon bu ma la déggee dafa mel ni mélange yi nga xamante ni yaa ngi koy diwoo moom moo la def la plus belle de Thiès, parce que des fois sax da ngay laajte ñun la boo nee Maria ñun la c'est la plus belle de Thiès, loolu la wala?
Des fois am na ñu koy wax nag, voilà, parce que saabu du fóot boppam daal, mais Maria Claire moom fóot ba ma mel nii, voilà. Ah, moo fi jaax moom ba ma mel nii moom, macha Allah, produit la.
Est-ce que mën nañ gis quelques produits ci produits yi nga xamante ni moom ngay jaay?
Voilà, mën nañ koo gis. Voilà, ñu ñëw ci savon yi. Voilà, savon yaa ngi ni. Savon bi à base de kojic la ak ay lotion yu efficace. Voilà, am na tamit ay kii fuddën, lem, lépp mu ngi ci bi, même kii lait aussi, viridel bi moo ngi ci biir savon bi. Puis pour waa super éclaircissant bi la. Voilà, ñu ñëw ci xees fecc bi nag. Xees fecc baa ngi nii, bi may baax baax bi, parce que xale jigéen yëpp bii la ñuy wër moom ci biim réew. Moo ngi nii, bii moom à base de sérum yu baax yu blanchir yi xamante ni dañ koy utiliser rien que pour xale jigéen ñi. Am na tamit ay acide de fruits, am na ay kii vitamine E ak C, lépp moo ngi ci biir diw bi, dañ koy siy utiliser ak lotion yi xamante ni dañ koy nettoyer en profondeur sa yaram yu xamante ni am na tamit ay mocco xeer, lépp moo ngi ci biir pour lutter contre vergeture yi. Voilà, moo ngi tamit si lait bi super éclaircissant bi.
Doo am benn timpi tampa parce que amul gel yi fort yi defuñu ko si, amul hydroquinone. Ñun suñu lait yi ñëpp xam nañ baax baax bi la, parce que ñu ko jot a utiliser gis nañ ci résultat, voilà. Bii nag.
Gars yi tey ngeen jom.
Bii mooy pour pied ak main. Am na nga xamante ni dañuy utiliser lait, mais seen loxo yi ak seen tànk yi di yéex a maasé wu. Voilà, parce que ñoom seen yaram yi day dëgër. Voilà, raison pour laquelle je me dis que pourquoi pas ma créer pied ak main pour xamante ni sa tànk ak sa loxo mën na maase, foo taxaw ñu seen la.
Mais yow yaa ko créé wala dañ lay wax boo boolee léegi lii da ngay dugg def recherche wala nu mu demee dan la?
Maa ko créé parce que sama client yu bari dama leen di gis ni seen yaram yi day maase wu, mais seen tànk yi ak seen pied yi day des trop. Voilà, je me dis que pourquoi pas ma utiliser ko, xool man ma utiliser ko sama bopp mu maas. Après man aussi si laa ko kiiwee, si laa ko utiliser pour sama clientèle yi. Voilà, maa ngi sant sama clientèle yi parce que te lépp ñoom la. Am nañ confiance man daal aw ma seen fay, puisque maa ngi préparé karité yu may waaj a defar collagène yi, puisque day lutter contre vergeture bi te day hydrater sa peau. Comprendre da koy liisal, nga am teint bu melokaan doy waar sax si Maria Claire la am. Voilà, donc pour avoir un teint lumineux, un teint éclatant comme bien quand même, ngeen ñëw si Maria Claire.
Macha Allah, macha Allah. Ayca ayca, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon nag ami internet Thiès Info ñoo ko gisandoo.
Voilà, xam nga man Fadama dama am kilifa. Voilà, ça dépend si sama kilifa yi lu ñuy wax rek. Su ñëwoon aussi si man, du ma leen tontu en direct, mais dama leen yóbbu sama kilifa yi ñu waxtaan ak ñoom. Su fekkee ne d'accord nañu, ma dem. Si fekkee ne aussi d'accord ñu aussi, ma toog, parce que man lépp si kilifa laa koy doxee.
Macha Allah, macha Allah, am na solo ñëpp.
Maa ngi tàggoo ñëpp te maa ngi tàggu xamante ni moom laa njëkk a tàggu nag. Muy sama xarit, di sama lépp, ah, di sama papa, muy Saliou Diop, borom jàmm ak jamono. Kooku moom aw ma fayam. Kenn la ci biir te kenn la ci man. Voilà, mais ñëw sama yaay, di koy nuyu, di koy jox wàccu waayam. Kooku moom sama xol la. Di nuyu sama famille yëpp, di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Voilà, di kontaan nag ci sama clientèle yi, parce que lépp ñoom la, parce que jox nañ ma confiance, utiliser sama diw yi, autant que laajtewuñu ba xam baax na wala baaxul. Voilà. Fadambel nag duma fàtte sama xarit bi bu xamante ni moo may jox conseil na ma nii ngay def, jaaral nii, defal nii, muy Fallou Dieng, borom marché central. Damay dàggu ba foofu rek nuyu ko nag, di nuyu ñoom ñu fa nekk ñëpp, bàyyi ma Baara, bàyyi ma ñaari Moussa Faye, Zal Modou, bàyyi ma fa kenn, ak Mariam sama xarit boobu. Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Di dem sama koñ nag, waa Bunti Dépôt, maa ngi leen di nuyu, bàyyi ma fa kenn parce que dama fa bëri ay xarit, bëri ñu ma bëgg. Kon foofu mënuma fee tudd kenn, nuyu naa fa ñëpp daal, ñëpp nuyu naa leen, ak sama doomu ndey boobu muy Oumy si. Ah, xam nga doomu ndey yombul ci biir Sénégal.
Gi xoolal nekk defoo combat ba daan de, doo mbër de.
Voilà, foofu ma leen di remercier daal, parce que man damaa bëgg ñu ma bëgg ñoo bëri. Voilà, kon comme voilà, ñu jàpp si combat bi ñoo bëri nag, voilà.
Ayca, xam naa ni ñi nga xamante ñoom ñoo di xale yu góor yi war nañ la sonal.
Ay xale góor yi, chaque jour ma recevoir benn appel wala message. Mais Fadame, comme sànq lu ma la wax rek, fulla mooy lépp. Soo duggee si dara, xale góor yi dinañ si sonal, ñëpp dinañ la si sonal, mais soo amee fulla dem rek, dara du la téye, voilà.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di kontaan ci moom, di kontaan ci képp koo xamante ne rek mbokk yi yaa ngi ñuy seetaan ci biir jamono tembe, moo xam yow mi nga xam ne yaa ngi soog a jël sa téléphone portable ñu seetaan ak loo ñu mën di seetaane, ñu ngi laa nuyu, waaye itam di la bëggee, di la jox sa wàcc. Waaye kon nag ami internet Thiès Info, mën nañ ni tey jii loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey jii rek ngir jagleel leen ko, Maria Claire ay produit moom, Maria Claire ak beautéem. Nee naa leen c'est la plus belle de Thiès, waxuma ko waaye waa Thiès a ko wax. Kon nag faaw nu nangu ko. Ba tax na kon nag maa ngi sant te gërëm Simon bi nga xam ne moom laa àndal, waaye itam di bëggee bu baax a baax Assane. Ñoom ñaar ñëpp nee naa leen ay jinne cameraman lañ. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel moo nekkoon ci kàddu gi, sëtu Buur Siin bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Jërëjëf. Kon nag mbokk yi, jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal. Jaa ngeen jëf.